Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Sallam. Mbokk yi, jamono yi nga xam ne ñi ngi waajal dem aji Màkka, ñu bàyyi loo xel mbokk yi ne aj ponk la ci ponk lislaam yi. Sunu borom moo ko farataal ci képp ku ko man. Wax ci alxuraan ne aj Màkka war na nit ñi ko man, képp ku ko man dem Màkka aji fa war na la. Ku weddi loolu nag da nga xam ne Yàlla doylu na walis ñëpp. Kon ku lànk ndigal li tam war la it, yàgg sa borom la ciy lor ci yow la dellusiwaat ci yow. Aj Màkka nag mbokk yi nga ne lu màgg màgg moo ci nekk. Bokk na ci li koy firndeel, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na képp ku aj Màkka waxu fa safaan defu ko fa, day dellu mel ne keroog boobu juddoo, dañ koy jéggal bàkkaaram yépp. Wax nañ mu yonent alayhi salaam ne ñi aji Màkka ak ñi umra ji gani Yàlla lañ, suñ ko ñaanee mu may leen, buñ ko jéggaloo mu jéggal leen. Am solo googu jaamu Yàlla gu am solo noonu nag mbokk yi tax na képp ku Yàlla defal tawfiq nga war a dem di wuj ji woote Yàlla boobu, war nga ko waajal waajtaay bi gën a mat. Te waajtaay wa nag la ci jiitu mooy sa yéene na sell, nga xam ne farata ju la war la nga di ko def, bu la ci leneen dugal. Képp koo xam ne it waragu la, kon jërut bëgg mu war la, lu ne nga daj ko ngir bëgg a demit jëru ko. Ak jaamu Yàlla la, moo julleeg woor ak yeneen ñoo yem, ku mu warut wàcc na la, Yàlla tegulu ko. Kon jërut jéem a sabablu ak di ko ñaan ak di ko wër. Saa yoo la waree nag nga xam ne farata la nga dem defe ko. Kon boobaa na yéene ji sell, ndax yéene ju sell mooy roog jaamu Yàlla. Borom bi nee na digaluma jaam ñu lu ñu jaamu ma jaamu goo xam ne man rek man Yàlla may tax. Kon saa bu ci leneen feeñee bul mukk diw ak diw samay nawle lañ aji nañ mag, kon dama war a aji. Loolu du jaamu Yàlla bu sell mbokk yi. Da ngay yëg ne Yàlla mi la bind ci sa wér-gi-yaram, ci sa am-am, gàll na ci sa los nga aji màkk, nga jóg nga waaj dem defi ko. Bala ngaa demee na nga tuub tuub gu sell, ginnaaw boo fa jógee te bu jaaree yoon ñu jéggal say bakkaar, na nga tuub tuub gu sell ci lépp rëcc rëcc bu la mos a dal. Waaye àq yi nga ameel sa moroom jaamit na nga ko delloo, kóolute bu ñu la mos a dénk, ndax yaa ngi dem te xamoo da nga del seen dénk. Kon li war a leer sa ginnaaw na leer bala ngaa dem. Na nga def ci sa yóbbalit mbokk mi aji Màkka ne na nga fexe ba alal ji lay yóbbu na doon lu lew, leer na yaa ko liggéey ci anam gu lew, wala ni nga ci jote daal dañ la ko may, waaye ki la ko may alal ju moom la la may. Mu leer la ne boo ci aji Màkka kon Yàlla mën na ko nangu, ndax borom bi nee na làmmiñu alayhi salaam nee na Yàlla dafa teey, lu teey rek lay nangu. Képp ku ñëw ci moom andiwaale lu xaraam, boo ko ñaanee mu gàntu, boo ko woyut lu wuyu, loolu it mata moytu la. Kon fexe ba li la fa yóbbu nekk alal ju lew, waaye fexe ba it nga xam ne ak jaamu Yàlla la, kenn du fa dem de làmbut. Kon li war ci jaamu gi na nga ko xam bala ngaa dem. Na nga dem jàngi buntu aj, xam la ci Yàlla digle lu ci nekk nañ koy defee. Boo ko mënta xamee na nga taqoo koo xam ne xam nga ne foo toll mu ngi ci sa wet, loo soxla mën la ko wax. Waaye daal kenn du fa dem di làmbatu. Ci jaamu Yàlla la, Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu wala nii laa ko mane, waaye nam ko bëggee nga koy defee. Fu ñuy foyee it kon lu ñuy teg ci yoon lay doon. Kon faaw ki Yàlla defal tawfeex moo aji Màkka dana jàngi buntu aj, fexe ba man ko la ca war lépp man koo def. Ya ca aju it bu njuumte amee mu xam nañ koy saafara. Ci jamono yu aj Màkk ak bi mu koy waajalit na xër ci ne aj Màkk farata la, waaye am na yeneen farata yu mu àndal. Léeg-léeg nit it di waajal aj Màkk di wër di tàggoo, léeg-léeg mu faati waxtu sax ngir loolu. Mbokk yi, borom xam-xam dañuy wax ne képp koo xam ne leeroon na la ne mënoo aji Màkk di faatoo waxtu, aj Màkk wàcc na la. Julli moo gën a màgg aj Màkk li muy rëy rëy. Kon bul sàggane mukk waxtu yi, bul topp coono yooyu ba tax nga fàtte waxtu Yàlla yi. Loolu moo gën a màgg. Moo tax loolu it dañ ko bàyyi xel, léeg-léeg nit ki topp ko di wër di tàggoo di lijjanti ay mbir, julli jot du julli, di waajal loo xam ne li ngay bàyyee ko gën, loolu bokku ci ak nit mbokk yi. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ki aji Màkk it na bàyyi xel ci li sala waxoon ne képp ku aji Màkk waxoo fa ab safaan, defoo ko fa, boo noppee set nga wécc ay bàkkaar mel ne ba ngay door a judd. Kon defoo fa safaan, waxu ko fa. Kon waxu du fu ñuy xuloo, du fu ñuy buuxante, du ñuy defandi yenn yu ñaaw rek, foofu du barab. Nit ku fa demee yenn ju sell ak fas yéene jariñu te fas yéene du fa loru, loolu la fa yóbbu. Loolu it baax nañu bàyyi ko xel. Mbokk yi, ñu xam ne ak jaamu Yàlla la, kon du ab tukki rek ngir dañ kumpa dara, waaye dañuy dem di jaamu Yàlla, dañuy wuy ji woote bi Yàlla. Kon am na ñoo xam dañ fay demit Fu ñu toll ña ngay nataal seen bopp di wan nit ñi ñu ngi fii. Mbokk yi, loolu dafa nuru njistal, dafa nuru naw say jëf, te yooyu day yàq jëf. Jëf lu mu rëy rëy boo ko njistalee, boo njistalee mu yàqu. Jëf lu mu rëy rëy boo ko nawee mu yàqu. Kon ñu bàyyi xel ne jaamu Yàlla la. Lu fa waay def, Yàlla mi boroomam la fa la war a seereel ne ko maa ngi koy def te ni nga ko santaan la ko def. Am na ci yoo xam ne nag saa boo bëggee nit ñi yëg ko wala nga bëgg nit ñi gis ko, nga def sa yitte ci loola, mooy yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci la ngay def. Te képp koo xam ne say jaamu Yàlla yaa ngi ci bàyyi xel nit ñi, sëriñ mag bi rek la noonu na ak ngistalkat nga, te ngistal day yàq jëf. Kon loolu it aji aji na ko bàyyi xel baax na. Bàyyi xel it ne tukki dem Màkka nuroo nag lool tukki génn àdduna, nuroo nañ lool. Bala ngaa dem da ngay lijjanti sa lépp mu leer. Kuy faatu it noonu lañ bëgg mu def ko. Boo demee ba àgg Màkka it ñaari mbalaan nga yor mu weex yu weex, benn bi da nga koy làmbaayoo, benn da nga koy sàngoo. Ñi faatu it noonu la ñu mel. Buñ demee ba taxaw Arafa, borom alal yi, borom xam-xam yi ak ñi xamul dara, ñi amul dara, ñëpp ñoo bokk nañu mel, bokk benn barab bu ñu taxaw di déglu kenn. Loolu nuru na loolu mbokk yi bis penc ba. Loolu jaam bi suy aji Màkka nañ teewlu loolu, fas yéene bu fay jógee jariñu fa lool te bañ faa loroo. Loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi nga xam ne am nañ tawféex yi fas yéene wuy ji woote bi Yàlla bu màgg boobu. Ndax mbooloo yëpp fa daje, boo demee da nga fa gis ku ne, melo wu ne, kuy lakk-lakk wu ne, jëmm ju ne, waaye ñëpp nag nañ ñoo bokk benn borom, ñoo bokk Yàlla ji ñu jaamu bu ñuy dëkk seen nekkan. Loolu bis penc noonu lay mel. Ñi jiitu ñi ak ñi mujj ñi bis penc baa ci benn ëtt la ñeen daje, Yàlla di leen àtte par kenn. Ku dem foofa kan war ngaa teewlu loolu, yokk sa lu baax loolu daf, waaye loo doon moytu ci safar nga gën ko moytu. Bu aj Màkka jeexee ba nga ñibbisi it nag, andil sa mbokk ay sërica baax na ci kaw nga man ko, waaye ñu bàyyi xel ne li gën ci lu ab Alaaji di andi sërica ay mbokkam ak i njabootam mooy mu indil leen ndoxum sam-sam. Mu indil leen ndoxum sam-sam mi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad salaam nee na aw ñam la, nee na saafara la, nee na boo koy naan lépp loo ci fas mën nga ko am. Waaye lépp li gën ci looy indil ab say njaboot, say mbokk, mooy tàndarma ñuy wax ajwa, ca Madina la dëkk. Yonent bi salaam nee na ku xëy lekk ci juróom-ñaari doom, tooke du la mënal dara, njabar du la mënal dara. Yooyu mooy la dëkk Makka, ndoxum sam-sam ak tàndaramay Madina ajwa. Ñaar yooyu ku ko andil nit andil ko sëriñ bu doy. Li ci des yëpp nag ay bagages yu ñu jënd di fa yóbbu di jaayat. Kon bu teg sa bopp ay coono, soo bëggee lu nit mën a barkeeloo amal ko njariñ, fexeel bu andil ko joxum sam-sam. Yow mi ñëw di siyaare ji ku aj ba ñëw it, bu la joxee ndoxum sam-sam wala mu jox la tàndarma jooju, xamal leen jox na li gën ci lu ab xalaat di jox nit. Sant ko te ñaanal ko. Yàlla nu Yàlla boole dimbali te ñi war a aj Yàlla dafa leen tawféex ñu dem jàmm ñëw jàmm. Ñi ko bëgg ñëpp Yàlla man loo leen ko te man koo def, Yàlla nangu ko. Yàlla nu Yàlla boole dimbali.